وجهت كلي للودود سمدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan sunu kaddu fekk ñëpp ci jàmm. Di jiital ci nuyoo ak ziyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha Bachir mi nga xam ne moo fi jëmmi Sëriñ Touba ci suuf, di ñaan sunu borom guddal fanam lool te defal ko wér ak kattan ba naal yu rëy yi nga xam naal na ko mu matali ko jàmm ci sagoom, ci ànd am ci ngërëmul Sëriñ Touba, ci ànd kook njabootu Sëriñ Touba gépp ak mbokki taalibe yépp.
على النبي ولد عبد الله لله بسر الحكيم الغني مع النبي ولد عبد المطلب.
Mbokk yi, jëlee nañ ci addis bu wér ne fàttaliku waaju baax ju dëddu, maanaam di ko waxtaane, ku ko def daa mel ne nga dundalaat waa jooju. Sëriñ Modou Kane mi ñu bëgg a waxtaane nag ci ñu baax ñooñu la bokk. Te bu dul dara sax, liggéey bi mu liggéey ci réew mi ci xamle lislaam, xamle Sëriñ Touba ak yoonu murit, war na tax ñëpp fàttaliku ko, ñëpp delloo ko njukkal, rawatina waa Kaolack yi nga xam ne nag ka fa la nekkoon, lu baax lu ne mu def ko fa. Wax ci taarixu nit nag yombul, rawatina ku mel ne sëñ Modou Kane, ndax ku ne la nga xam ak fa nga ci xamee rek nga ciy waxee. Waxtaan wi ñu bëgg a seq ak yéen nag di documentaire bi ñu def ci moom, ñi ci waxal ñépp ñu ko xam lañ, am na ci ñoo xam ne sax dund nañu ak moom, waaye sëñ Modou Kane da doon géej goo xam ne yomb la waxtaanee lépp. Kon dana des ay kilifa yoo xam ne waxuñoo ak ñoom, amuñoo ak ñoom jataay. Kon day mel ne liggéey bi dañ koo tàmbale rek, waaye des na.
Modou Kane fu baax la bokk, fi mu bokk ay surafa lan, sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañu. Maanaam sëñ Modou, ku ñuy wax sëriñ Mamar Tafsir Mor Fati Jaani Kan a ko jur. Tafsir Mor Fati Jaani Kan moomee nag sëriñ Tuubaa ko yar.
Dafa jóge woon Kajoor di fekki borom Tuuba. Siyaar boobu ñu daan def rek, ñu toog ba yegg daal dem siyaar yi. Yóbbaale nag sëñ Modou Kane muy tuut tànk ci saayir. Bi ñu ne groupe sukk ci kanamu borom Tuuba, borom Tuuba waxee Sëriñ Tafsir Mor Fat Diané donc ni gindet sëñ Modou Kane Baye Mourtala ni nikk bopp bi, ne ko Tafsir, mu ne ko Mbakke, mu ne ko kii suñu ànd la bi ñuy dikk jamono.
Kon Baye Mourtala maanaa ŋàbb micro ni sëñ Touba nee ne ku koy def ci yoonu murid moom ngay roy.
Yàlla defal ko fasihu lisaan, lam ñoo dafa fasaaxa, ndax wax bu bàyyi ko cib xol, cib xol lay tàbbi. Buy wax nga xool jëmm ja, da ngay dem ba dootoo ko gis, sëñ Tuubaa ngay gis.
Heure yii nii suñu ëtt boobu, ëtt ba moo ëppoon ëtt bi, yow xam nga ci dara. Ëtt ba moo ëppoon ëtt bii. Daan ci daan lal lu mat juróom benn basang. Instant boobu basang yu ndaw yi amut, basang yu mag moo am. Daan nañ taaj lu mat juróom benn baraada wala 10 baraada yoo xam ne dañ ko daan taaj, attaaya lañ fa daan def, fa lañ daan toog di waxtaan. Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ Tuubaa nee na, ba jant bi so.
Li muy wax dafay leer, te it dana fexe ba mu dugg sa bopp, te bu duggee sa bopp dana la yokk ngëm.
De amoon na lettre boo xam ne sëñ Cheikh Mbacke moo ko bindoon. Ne ko jox naa la ndigal fu daayira nekk ci Sénégal ak bitib Sénégal, jox naa la ndigal ci nga di fa def di fa dindi.
Ñu daal ma koy jox. Ban ma ko joxee, ba ma demee ca kër ga, ba ma wàccee ca kër ga, daa woo maamu mi Géey ma nga xam ne mooy mag, dajale leen ak maam say jëng ak soxna Xujja Jaañ, ni leen kii ma fi andi nag, kii doom la, du soxna.
Bu tàkkusaan jotee kër gi yëpp day mel ni ay seex yu murit a fiy wàcc, te it ñoo fiy wàcc nag. Ñuy rey ay xar, attaaya, kafe, dem fuur ba jënd fa ay saako yu mburu ñëw teg.
Ku bëggoonu bokk la, ndax Kajoor gi lim fi teel teel a jóge, lu fi mas a xew kilifa yi daan jóge yëpp day ñëw jaal si.
Waaw, moom lu mu yàgg day ñëw jaal si. Moom ku fonkoon ak bokk la, wax dëgg Yàlla.
Ndax keroog booba hôpital Fann la wàcce. Bi nga xam ne dégg nga maanaam wàcc na, ñu koy indi Touba. Bi ñëwee ba tolloog njaareem, sëñ Mor Mbay Sem njaareem wala réem la woon. Biñ ko waxee daa di ne tëll génn jàkkaarloog mbooloo mi, daa ne leen mbooloo mi bari na, oto yi bari na, waaye jëmm ji li ko topp ci mbooloom malaayika ulaayikal muxarrabiina ak malaayikatu Rahmaan yi ñoo ëpp mbooloo mii ko topp.
Baye Mourtala gis ko muy ànd ak xulafaa raasidiin ak malaayikal muqarrabiin, ñuy yendoog moom mulki di fanaanee moom malakoot. Borom Tuubaa ni ko la ma tax a ne jóg bëggatuma ko, loolu laa bëgg. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li la ciy tax a bokk dana metti. Sëriñ Tuubaa jàpp ca bakkan ba ni ko xaw ma kii bañ ko fekkee de, waaye du ma ni ba Yàlla wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko su bëggee bokk ci ñooñu ñi ànd ak yow ci du ngeen tàggoo, nga génn Tuubaa, ndax Tuubaa Matlabul Fawzayni aar na ko ba wenn tiis mbaam na tudd fi dugg ak moom. Looloo tax Baye Mourtala bàyyi ko nag kër gu ñuy wax Daaru Xudduus. Daaru Xudduus la kii lam yadxul fiha Iblis, kër la goo xam ne Iblis ca tàbbi. Sëriñ Tuubaa ne koy fen du dëkk Daaru Xudduus.
Mas naa wax ni man Modou Kane den ragaluma dee, dee naqariw ma. Bu ma dee am lu ma metti ci dee mooy ëllëg ma faatu ñuy waxtaane borom Tuubaa te duma ko fekke. Xam nga ne kooku kon jàppul ni dana war a toog di wàcc.
Man Cheikh Dieng de li ma jàpp moo jàpp naa ne sëñ Modou Kane ku ëpp taalibe ku dul maam Cheikh Ibra Fall ëpp ko taalibe. Man Cheikh Dieng li ma jàpp te loolu dama ko dund ak moom.
Waaw, nit ki nag bala nga ko xam foo nga dem ba dëkkam xam cosaanam. Kon bu ñu bëggee xam sëñ Modou Kane xamle ko, dañu dem ba Siin Lay Kan, dëkk bi nga xam ne maamam maam Lay Kan moo ko sanc, xam ne it njabootam.
ولد عبد الله لله بسر الحكيم الخليل مع النبي ولد عبد المطلب بلدني سمع عدو الخاسم ربي بجاه المصطفى بن قاسم لجاد ربي بنوال خدنا بالمنتقى المختار من عبد مناف.
Ci taarixu Siin Lay Kan mooy taarix bi nga xam ni mu ne su la wax Siin Lay Kan te njëkkewoo ci, ndax yéer gi nga gis mu taxaw nii bant bi Siin Lay Kan 1770 lañ ko sanc. Léegi ñu ni nañ ko seet, bañ ko seetee ñu am benn lu ñu bind takkal ko menn pitaxu marema. Léegi ñu ne ko dañuy topp pitax mi, garab gu mu njëkk a tong ci gott bi rek mooy doon sa garabu pénc. Yàlla dogal ñu wari fas topp ci picc mi muy naaw di naaw ba dal ci garab gi yéer gi, mu tombante gi 1770. Léegi maam lii daal di def fii nag ab dëkkam, daal di féete taalu jàngoom. Léegi nag mu samp ko fi, waaye nag samp ko ci fulla ak ci ngor ak ci jom. Bu mu ñëwee dañuy jajju ba julli jàng bay daal di tàmbali nekk ci. Yàlla dogal bi muy taal taalam bi su maraxee mboolem dëkk yi taalu maam lay bi rek ngay seen muy xor-xoree fii ci biir. Bu dee fajarit noonu, bu dee geet noonu, ñun bu ñu taalee rek dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër daal ni seen leen taalub lay kan, seen leen taalub lay kan booyee daal moo mujj indi Siin Lay Kan.
Siin Lay Kan nag di penc yi yaatu, biñ koy ñëw alxuraan lañ ko sance. Tur baatub alxuraan boobee bun masaan jàng ba marax gi noonu ñuy séene jineeru taal bi, ci lan daan wax naan seen leen laykan ak taalu si njàngam sa loolaa indi turu Siin Laykan.
Sëñ Modou Kane nag Siin Laykan la dëkk, fa la bàyyi ko, dëkkoon Kawlax. Siin nag ab xadiisa ko moo ko yaxal. Yonent bi moo ne utlubul ilma walaw bi siini, sàkku leen xam-xam donte da ngeen def siin. Siin goo dégg Kajoor, siin googee lañ ko tuddee.
Fii nu taxaw nii Moo nekkoon jumaay ji. Soo déggee ñu naan jumaay ji njëkk ci Sénégal, Pire ak Siin Laykan, boobu jumaa ji la ñuy wax. 1916 jàpp 17 bi sëriñ bi di def lu jumaay Njaareem, fii la yónnee suuf si mu yónnee si woon mooy jumaay ji.
Maam Lay Kan moomu nag mooy bàyyi Njàmbe Xarjata mi jur maam Ousmane Kan, mi jur Tafsir Momar Fat Diané Kan, mi jur Sëñ Modou Kan. Maam Ousmane Kan nag mi ngi juddu ci atum 1830, 1830, ca Siin Lay Kan, faatu ci 1870, 1870, ca dëkkam ba ñuy wax Madina Kër Ousmane. Mu mel ne kon 40 at la dund, waaye 9 at rek la dëkk ca dëkkam boobu di Madina Kër Ousmane. Bi mu faatoo nag, ñu denc ko ci armeelu Siin Lay Kan. Boroom xam-xam la woon, boroom wilaaya la woon. Am na sax lu Sëriñ Tuubaa wax ci moom.
Wax nañ ne bi sëñ Tafsir Mor Faati Jaane jël jébbalu see ci Sëriñ Touba, Sëriñ Touba nee na ko: sa baay day ruu ya daan jóge bar sàq di ma fekk Gabon, sa ruug baay ga ca la. Moom sëñ Ousmane Kan, ruu ya daan jóge bar sàq di fekk sëñ Touba Gabon, Sëriñ Touba nee na sëñ Tafsir Mor Faati Jaane, sa roog baay ga ca la bokk.
Sëñ Daam bi mu demee, sëñ Tubaa nee na ko: Daam Kan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa mag ji naan Mor Ousmane Kan, su ma fekkente woon moom jamono, sa wëllëre lay doon.
Tafsir Mor Faati Jaane mas naa ñëw ci borom Tuubaa, nuyu ko, mu ne ko: na nga tudd? Mu ne ko: Tafsir Mor Ousmane moo jur ci kër Mor Ousmane ci Kajoor. Sëñ Tuubaa daal di moo ñu ko: yow de sa baay Tafsir Mor Faati Jaane la sëñ Tuubaa waxal, ne ko sa baay Mor Ousmane, su ma Mor Ousmane sa baay su ma ko fekkoon jamono, sama xarit lay doon. Xam nga ne que sëñ Tuubaa di jàpp xarit, kooka dana ràññi ko lool. Bokk na ci karaamay maamam jooju di Mor Ousmane mi jur Tafsir Mor Faati Jaane baayam, keroog ba mu génnee àdduna bañ koy sang càngaay li, booba xam nga ni càngaay yombul, càngaay li bañ ko wéeree ci sëñum sàkket mi, sang ko ba noppi di ko fendal tuuti ngir sang ko, càngaay la dafa naaw diw ci asamaan, kenn gisatu ko ba kenn gisatu ko. Muy tekk ci xalaate wut leen càngaay, ñu seen ko muy dellu si ba gàcce fa mu gàcce woon taq ak mbindum borom, mbindum déew bi tëdd.
Maam Ousmane itam ci xar baax yooyu nga wax, bi mu fi jógee keroog ñu teg ko ci keroog yooyu, ker ga anduwul ba keroog ñu ngi koy denc ci tokkusaan moom. Waaw, càngaay la itam naaw na ba ca kaw, ñëw indaale fees dell ak mbind. Maam daam rakkam ji dëkk njëkk naan xàmme mbindam na lii mbindum Mor Ousmane. Sëñ bi wax na ne bu ma ko fekkoon jamono sama wëllëre lay doon moom maam Ousmane. Waaw, moom nit ku Yàlla baaxee la woon.
Ñu fàttali ne maam Ousmane Kan moomu wëlëre Maam Mor Anta Sali la woon. Wëlëre googu sax moo dem ba mu jox ko rakkam ju jigéen ju ñuy wax Soxna Mbàkke Maam Balla Aysa. Soxna Mbàkke moomu la amal Sëriñ Asan Kan Soxna Mbàkke mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko yar ca Njaareem.
Maam soxna way juróom wu jigéen maam Balla Aysa moo ko jur. Maam soxna Mbàkke mook maam Mor Anta Sali bokk benn baay. Maam Mor Anta Sali moo ko mayoon. Waaw, ndax ginnaaw maam Balla Aysa la maam Mor Anta Sali moo ko mayoon. Moo am ca maam Asan soxna Mbàkke ak maam Basa soxna Mbàkke.
Waaw, maam Ousmane Kan moomu nag kon moo jur Tafsir Momar Fat Diané Kan, mooy doomi kon maam Ousmane Kan ak Soxna Fat Diané mi nga xam ne Sëriñ Saray Diané mooy baayam. Tafsir Momar Fat Diané mi ngi gane àdduna si Madina Kër Ousmane ci atum 1867, 1867. Mi ngi dellu ci boromam ci atum 1936, 1936, ci kër Ousmane, ñu denc ko ci armeelu Sine Lay. Moom it boroom xam-xam bu rëy la woon, doon boroom wilaaya. Turu tafsir wi wane naan xam-xamam boobu. Waaye nag Tafsir Momar Fat Diané Kan moomu dafa bàyyi woon léppam, xam-xam bam lépp, dem aju Sëriñ Tuubaa, doon taalibeem bu ràññiku.
Sëñ Mamar Tafsir may baayam nag doonoon ko yéeme. Baatub tafsir bi sëñ Tuubaa ko njëkk woowe, ndax sëriñ bi daan dégg ab xam-xamam te gisagu ko. Ba mu ko gisee benn jataay ñu toog, sëriñ bi ne ko: Moor Tafsir, Moor la tudd, Moor Tafsir, Tafsir, nan nga def ak xam-xam? Mu ne taret ak rëdd génn ci sëñ Tuubaa, ne ko: Mbàkke, bu dul yow fii bu makk maa fa raw.
Maam Tamsir moom, ni ma leen ko waxee léegi, moom ginnaaw xam-xam bi, bi sëñ Tuubaa feeñee daa daal di dem ci sëriñ bi. Wax nañ ne sax li ko njëkk a kii mooy ab donga bu di ñaan wër di maajaal di jàng xasida wajjahtu Wajjahtu am na ñu ne saa xorbin la. Waaw, bi mu déggee taalibe boobu jàng wajjahtu, ci la ko laaj ne ko lii ki ko bind fu mu ne? Mu wax ko ko, mu daal dem. Keroog bi muy dem booba yaayam muy maam Fatou Diané di doomi sëñ Diané Seer fii la ne, daa jaar kër ma xaali gee nga magam ju fa ne ma Abdou Fatim kan doomi sin bàyyee bokk lépp, ne ko soxna saa ngoog ak njaboot gi, maa ngi wëri sëñ Bamba ci xaw ma kañ lay ñëwaat.
Tafsir Mor Fat Diané waliyu Kajoor, moom lañ ko daan dàkkantale, Tafsir Mor Fat Diané waliyu Kajoor. Mas naa dem fii ci penku bi ci kilifa gu mag goo xam ne dafa yor yoon wu mag, jaar fa. Moom nag ay bot la daan sol. Ba mu demee kilifa entré ko, kilifa ga entré ko cib néegam, mu dugg cib néegam toog cib lalam. Kilifa ga ne ko: "Ah Tafsir." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: Noo def ak Kajoor? Dégg naa yaa faraw." Mu ne ko: "Ak fii ba ci sa lal bii ma toog, man fu ma ne maa faraw." Maa la ko wax. Wax dafa jafe. Man ngaa xam fi muy tàmbalee waaye doo xam fa mu yem. Ay ki nga waxal bu dee nit rek xam ni benn bu ne am na ñaar. Bi ñu toogee ba waxtu julli jotit moo jiite. Ba mu jiitee it sumiwul bot ya, sumiwul dàll ya. Bi mu jullee ba noppi, kooko ni gees mbooloo ni leen: "Xam ngeen lu mu jublu ci lii? Nar ñoo juumloo rek, nar ñoo juumloo rek, ndax ku ko dàkk ci xese doo ko dab." Tafsir Mor Fat Diané, li tax nga xam ni waliyu kamal la, daan na jël gone, gone gu ndaw, ab liir wala mu rëcc ab liir tuuti, di ko tëgal, di ko naxe jës bu ba mu jeex, wala mawaay bu wala muxaddamaat, di ko ko tëgalee, di ko ko naxe ba mu jeex. Te du
Maam tamitam bi mu fi ne ku amoonu wegeel la fii, fu amoonu wegeel la lool. Buur daanaka mosu ko yab, ndax am na chef de canton bu ñu fi mas a fal bu tudd Maysa Copp. Ba mu ñëwee rek, noo tudd? Mooy Maysa Copp. Mu ne ko doo ko fi copparale.
Sëriñ Tafsir Mor Fat Diané, ku mu masaana mere, bu la tàllalee ñaari baaraam yi fitalu ngém ñaari ngémmiñ la. Bu ko masaana defub yéefar bi leen tubaab yi lëjëlee, ku mu ma tubaab bu mu masaana joxoñ ñaari gémmiñam doo yendu. Ñaari baaraamam moo daan ñaari ngémmiñam, fitalu ñaari ngémmiñ. Mbaa mu ni duut baaraam ba ci suuf, bës ko ba mu jeex. Ku mu ko masaana def doo fanaan de. Xam nga Tafsir, xam nga ni mu daan def bi mu jébbaloo, bi mu joxee borom tubaab boppam, li mu mujjaan di def, xam nga naar yi dañ daan wër ak seen coggal di jaar ci dëkk yooyu yépp, di dem di jaay xar ak i béy di wër. Naar bu masaana romb ak sa coggal, mu ni la bismillah, boo yëgsee mu dalal la, waxaale ko, dalal la, daldi lay reyal benn gàtt, di la afreel ngay lekk. Mu daldi baddi ñag ba rek, buntu poot ba, maanaam ñaari buntu kër lañ daan am, ubbi buntu boobee rek dàq ni yital leen ma ko Sëñ Bamba, moomum lépp, kenn moomul dara. Bu ko defee ñu dàq wuti njaareem. Dafa mujj naar yi ñoo def benn tableau ci yoonu Siin, yoonu Siin wi, ni fii wàlli yoo fi ne wu mag woo xam ni wi bu jëlee say gàtt da ngay toog mu di la ganale, waaye boo ko ca laajee tara mun la jox naa borom alal alalam, toppal sama baram bi.
Léegi maam tam mii nag 1911 nag la doon xalifa maam Ousmane ba 1936 yor dëkk bi. Doon ku gëm Sëñ Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa képp képp la gëmoon moom maam tam. Daan joxe ay addiya ba tàyyi di ko yët sëriñ bi.
Way juru sëñ bi yóbbul na addiyam ba tey sëñ Tuubaa, maam Demba Jenn. Moom bu daan bay, sama way jur nee na gent bi boobu lépp da koy bay, waaye nag dawu ci faraasu mukk, ndax dafa tabe woon, lépp da koy joxe, mais lépp da koy daal di da koy joxe. Yàlla mayoon na ko itam barke bi nga xam ne bis bu set dana reyub gàtt, bis bu set dundam gépp bis bu set mu reyub gàtt. Loolu itam suñu borom mayoon na ko loolu, waaw. Moom maam tam Yàlla dogal bi fi Sëñ Tuubaa jógee itam daa daal di jaayante ak Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha fonk ko lool bi ñuy liggéey jumaa ji, ca ni mu organisé woon liggéey jumaa ji moom sëñ Moustapha, nga xam ne seex yu nekk weer wa nga war a liggéey see. Moom atum 1936 ci la ayam ñëwoon, ci la demoon ci liggéeyu jumaa ji ànd ak mbooloo mu bari. Ci bi mu ñibbisee ay weer la fi tegaat daal di wàccu liggéey. Nga xam ne feebar bi ci semaine la wu tëdd. Bi mu tawatee bàyyi kii moom lañu yónni ci sëñ Moussa, bàyyi ma xaali mu mag moomu, nga xam ne daa doxee fii ba Njaaréem. Laata muy wàññiwaat ba yegsi, bi muy yegsi fekk tasante mu faatu. Ñu ne ko wàññikuwaatal, xam nga boobu mag ñi kilifteef mi ngi dox, mu wàññikuwaat di ko tàgge jiwaat. Nga xam ne bi sëñ Mor Warxa mii, xam nga moom maam tam seen bàyyee bokk benn baay, doon xaritam itam teg ci, moom moo daal di jóge Touba Kane ñëw defar ko, daal di ko yóbbu Siin, moom moo ko jullee. Wax na ne keroog bi mu kàbbaree daa daal di jooy, bi mu sëlmalee ne jën wu rëy fàq na ci Siin tey. Keroog itam saa baay nee na ma Baye Mourtala bi mu jógee Mbuye ba yegg si, nee na am na lu mu ko laaj, ne moom la ko doon laaj, ne ko lu sëñ bi mujj wax la ko wax. Saa baay ne ko nag bisub talaata daal la ne man de benn bëñ moom mu dese woon ca yàngana ne loolu maam tam loolu la ko wax keroog ba talaata ji jël ci. Keroog bi maam tam di wàccu liggéey mi ngi ko fekk Mbuye gi, waaw, fa la way juróomu jigéen newoon, waaye daa daal di ñëw fa sens moom moo yanoo maam tam fii moo taalibe bu ñuy wax Baye Aliou Diop ba Siin lay kan. Baye Mourtala moo ko yanu nii bañ koy denc ji, moo ko sëñ Aliou Diop ba Siin lay kan. Keroog bi mu wàcc liggéey ba toog ab duur luy jege weer, ci la sëñ Moussa yebal sëñ Cheikh Gaynde Fatma, moo ñëw fii jaal si, waaw, ak fas yu baree bari la waroon la ànd ak mbooloo mu bari waru fas.
Askanu waa Kan nag ay surafa lañ, ay boroom xam-xam lañ, ay boroom wilaaya lañ. Jàng alxuraan ak jàngale ko, liggéey dundee, moom ci loolu rek lañ mës a nekk. Seen jaxasoo waa Mbàkke nag yàgg na. Seen jigéen ñi it ñu baax lañu. Danañu ci lim ñaar ñii rek, ñaari soxna: soxna Aysa Kan mi nga xam ne mooy ndey Maam Balla Aysa moom Maam Maram, ak soxna Anta Sali Kan mi nga xam ne mooy ndey Maam Mor Anta Sali muy waajuru Cheikhul Khadim. Waaye nag askanu Kan dañoo bàyyi seen lépp dem fekk Serigne Touba, jébbalu ci moom.
Ñi sant Kan daal, sëñ Maam Balla, fu baax lañ bokk, ci yonente bi lañ soqi ko, di mbokkum ñépp. Ndax soxna Anta Sali Kan moomu, Anta Kan moo jur sëñ Mor Anta Sali. Anta Kan Sali loo ko jur, Sali loo ndaam, foofu la bokk. Aysa Kan mi jur Maam Balla Aysa mi caatu maaram it foofee la bokk. Ñoom ñëpp mbokki sëñ Moodu Kan lan. Foofu sëñ Moodu génnu fi fenn. Maam sëñ Tuubaa daana wax naan: yéen waa Kan, dama leen a fekk ak baax, ma dolli leen. Ndax lim ñu fekke mooy alxuraan ak maandu ak teggin ak kersa akub yar ak liggéey ak jaamu Yàlla tey doylu. Loola lay Cheikh Ahmadou Bamba fekke. Nu jëlaat suñ lépp nag fekk ci sëñ Tuubaa, joxaat ko lépp, ne ko Mbàkke, ci li nga yor lañ soxla, ndax loola ëpp wëloor ci luñ yor. Sëñ Tuubaa defal ñu ko.
Sëñ Moustapha Kane xaafisul Quraana moom mooy ki njëkk a jébbul nag ci askanu Siin lay Kan. Sëñ Moustapha Kane moom, maam sëñ Mor Kumba Kan moo ci topp, maam tam mi mooy ñetteel bi.
Waaw, sëriñ Modou Kane mii ñuy bëgg a waxtaanee nag ci askan woowu la bokk. Moom mooy doomu Tafsir Momar Faat Diané Kane ak soxna Maram Ndimbu Jóob. Ci atum juddoom nag ak fu mu ko defee, fa mu feeñee, am nay wuute tuuti. Am na ñu ne 1905 la ci Madina Kër Ousmane, am na ñu ne 1907 la ci Faasel jiite gi nga xam ne fa la ndeyam nekkoon. Lu mu ci mënti doon rek, at yee sorewuñ te ñaari dëkk yépp ci Kajoor la bokk.
Sëñ Moodu, ku ñuy wax sëriñ Mamar Tafsir Mor Fati Jaane Kan a ko jur. Tafsir Mor Fati Jaane Kan moomee nag sëriñ Tuubaa ko yar.
Sëñ Tafsir Mor Fat Jaane moom yi, soxna Fat Jaane ma ko jur ak sëriñ Abdullahi Jaane bi jur sëñ Daam Jaane ñoo bokk maam Sayer Jaane ci Njaane. Sëriñ Modou Kan bàyyi Murtala ba tey, yaayam mi ngi tudd soxna Maram Ndimbu Jóob. Maram Ndimbu Jóob mook Daara Jóob ak soxna Mati Jóob ak sëñ Moor Jóob ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Farimata ba moo leen jur, bàyyi ko woon Fuuta, ñëw sëy si kër buur ci maam Noosum Jóob ci Njas. Maram Ndimbu moo demoon dëkk bu ñuy wax Njiite, ci kër Sëñ Faasal Jiite, am ci soxna Xadi Jiite. Xadi Jiite mooy mag sëñ Modou Kan bàyyi Murtala. Maanaam moom 1907 boobu la gane àdduna ci Faasal Jiite.
Sëñ Modou Kane Faasal gee la juddoo.
Baye Mourtala, sëñ Modou Kane fii nag fii la dëkk moom, fii mooy cosaanam. Siin gee sax fii mooy njëkk ba noppi mu doog a yegg siin, ndax fii la baayam dëkk, fii la maam sanc, fii la baayam dëkk. Baye Mourtala 1907 la gane jamono.
Sëriñ Modou Kane mu ngi ganee àdduna dëkk bu ñuy wax kër Ousmane Kane. Kër Ousmane kay nag kan nag ci Siin lay kan la bokk, mooy famille bu mag la. Bàyyi mu ngi tuddoon Sëriñ Tafsir Mor Faati Diané. Sëñ Tafsir Mor Faati Diané, Sëriñ Ousmane Kane ko jur. Ndeyam it mu ngi tuddoon Soxna Mariam Ndimb Jóob. Mbuya, Soxna Mariam Ndimb moom Mbuya la mujje, fa la génne àdduna ba fa lañ ko denc. Waaw, sëñ Modou Kane nag gane àddunaam mën nañoo jàpp ne 1905 la. Gisuma nag photo d'identité ba xam luñ ci ne, waaye am naa ci ay firnde. Benn bi mooy Baye Abdou Mbuub moo ma nettali ne wax ne bi njañ mii toog gane àdduna, sëñ Modou Kane da ko ne njañ mii dey mage naa ko 72 at. Te mook sëñ moom mii ak baayam 3 at lañ fi dund, baayam génn àdduna. Kon 72 at boo ci doolee 3 at moo lay jox 75. 1905 la juddu.
Sëñ Modou Kane Baye Mourtala, Mouhamadou Kane mooy turam dëgg. Sëñ Mouhamadou Mamoun Mbacke moom borom Gaawaan, Cheikh maam Cheikh Anta Mbacke moom lañ ko tuddee. Turi Baye Mourtala wi ci tegu nag ci turam woowu da daan def bu bëgg a wax Serigne Touba day wax Baye Mourtala nee na.
Sëñ Modou Kane Baye Mourtala, sëñ Modou Mamoun la ko Tafsir Mor Fat Diané tudde. Sëñ Modou Mamoun waxtu mu ganee àddina dafa tombeek sëñ Modou Mamoun ñëw fa. Sëñ Modou Mamoun moo ko leewu tudde boppam.
Ko maam tam tudde sëñ Modou Mamoun, boobu sëñ Modou Mamoun 15 ji lay toll. Man laaj naa sax benn téere bi Daaru Salaam ne ndax am na turandoo sëñ Modou Mamoun bu mag Baye Mourtala. Maam tam njëkk tudde sëñ Modou Mamoun du am, ndax boobu sëñ Modou Mamoun du mag. Te sëñ Modou Mamoun moo wax saa baay ca Kaolack, fekk muy tourné ca Kaolack ànd ak Baye Moustapha Kane mu dëkkoon fii. Baye Moustapha nuyoo ko sëñ Modou Mamoun ne ko doomi Baye Tama, mu ne ko Baye sëñ Tam de sama xarit la woon lool, daanaka xanaa ko Modou Kane mi mën la ko tudde. Saa baay nee na keroog laa xam ne moom lañ tudde sëñ Modou Mamoun lañ ko nee na sëñ Modou Mamoun moo ko waxal boppam ca Kaolack.
Moom ñu ngi ko tuddee Sëriñ Modou Mamoun, moom sëñ Gaawaan lañ ko tuddee, moom sëñ Modou Kane. Waaye Baye Mourtala ji dem naa dem a dem ba ñu baree bari turam woowu sax la ñu xam. Moom nag dafa wax ni bi mu ñëwee di wax tàmbale di waxtaan ci Serigne Touba, dafa xool njabootu Serigne Touba gi, sëñ Modou Moustapha, sëñ Mourtala gën di gën a nekk ndaw, tax mu tànn naan Baye Mourtala nee na, Baye Mourtala nee na, ba loolu moo ko jural Modou Kane Baye Mourtala ji.
Ci moom taalibe Cheikh Mouhamadul Moustapha la woon, doon taalibe Gaynde Fatma bu mag, waaye Baye Mourtala lay wax te xam na ne kay waajur Mourtala mooy Baye Moustapha.
Bi mu amee 7 at nag la ko baayam indi ci Serigne Touba ci njaareem. Keroog Serigne Touba wax na ci moom loo xam ne mat naa xamee ne Serigne Modou Kane borom cër la.
Serigne Modou Kane Baye Mourtala yàlla mayoon na ko mu gis borom Touba, ànd nag baayam ba ñu dem fa borom Touba. Loolu tawfiix la ju ko yàlla mayoon. Ci noonu ko Serigne Moussa Ka di waxe naan kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ku gis waaju ko gis, su ngeen demee ca boobu bis mu ramu leen kenn du torox.
Tafsir Mor Fat Diané waliyu Kajoor moom lañ ko daan dàkkantale, Tafsir Mor Fat Diané waliyu Kajoor.
Dafa jóge woon Kajoor di fekki borom Tuuba. Siyaar boobu ñu daan def rek, ñu toog ba yegg daal dem siyaar yi. Yóbbaale nag sëñ Modou Kane muy tuut tànk ci saayir. Bi ñu ne groupe sukk ci kanamu borom Tuuba, borom Tuuba waxee Sëriñ Tafsir Mor Fat Diané ko doon fi ne gindet sëñ Modou Kane bàyyi Mourtala ni nikk bopp bi, ne ko Tafsir, mu ne ko Mbakke, mu ne ko kii suñu ànd la bi ñuy dikk jamono.
Gannaaw bi nga xam ne sëñ Modou Kane gisee na ak sëñ bi nag, dañoo delluwaat mook baayam ca Madina Kër Ousmane. Waaye toog nañu ay jamono, sëñ Modou Kane réer, kenn gisu ko, baayam gisu ko. Ci la ko waree nag ba fekk ko ci daara Cheikh Moustapha Mbacké, premier xalif fa ca Jamwel. Kon ci daara jooju la sëñ Modou Kane tarbiya.
Waaye wax nañ ni it bi muy ñëw ci ku tedd ki muy Cheikh Moustapha ci Jëmbeli, baayam yëgu ko, moo jekki-jekki dem, baayam xamut fu mu dem, mu koy wër ba ak Cheikh Moussa siyaare ko, laaj ko sëñ Moussa ne ko nu mu mel, mu ne ko karaw ga daa sëq, mu xaw a mel ne yor màndarga gu nàngam, dégg nga, doon ko am yax am taxawaay. Mu ne ko kon de am na ku nekk foofu ci biir donga yi de, demal seet ko. Mu dem fekk ko fa muy moom. Mu ñëwaat Cheikh Moussa ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, kon nag boole naa yax yi ak lépp jébbal la ko àdduna ak àllaaxira, bàyyi naa ko fi. Fa la ko bàyyi, mu sàkku ngërëmal Yàlla ba am ngërëmal Cheikh Moussa, doonoon itam ku ràññeekoon sëñ Moussa.
Waaw, ci nekkam ci daara sëñ Modou Moustapha boobu nag la sëriñ Modou Kane xameek sëñ Cheikh Mbacke ak njabootu sëñ Modou Moustapha ak yëpp, ak waa Daaru Xuddoos ak magi murid yu bari sax, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon jeexit yooyu moom la Baye Mourtala topp ba kilifa boo tudd xam na ko, kilifa yëpp ko xam. Sëñ Mourou yàgg na ci sëñ Mourou Xabaan lool, doon sëñ Cheikh mooy wasilaam, waaye yàgg na ci sëñ Mourou Xabaan lool.
Daa doonoon itam ku ràññeekoon sëñ Moussa, ko Cheikh Moussa bàyyi woon xel. Gannaaw bi fi Cheikh Moussa bàyyi ko nag, ci la ñëw ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma, liggéey sëñ Cheikh liggéeyloo ko liggéey bu rëy, bàyyi woon ko xel lool. Mu bokkoon ci soldaar yi sëriñ Cheikh Mbacké yi. Noonee la jaxasoo nag sëñ Amdi Sekri Jàll ak sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Moom daal passeport partout la woon. Noonu la duggante woon sëñ Saliou Fat Sawum Cheikh Moussa Fall ci gàmmu gii rek may gàmmoo Thiès. Benn gàmmoo ba ci suba ak njaboot Cheikh Fall ga teew ci kër maam Cheikh gi ci Madina Fall. Keroog sëñ Assane ak sëñ Saliou Fall mi ñoo ma nuyoo leen moom. Keroog daa di bàyyi dagg waxtaan wa yëpp, ree ne ma kii maa xam baayam, wax cay wax ba ci sëñ Cheikh Jëmb, ba ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ba ci sëñ Sidi Fall mii. Fekk naa ko ci ndog yi sëñ Amdi Xadi yi keroog, dégg nga maanaam, macha Allah.
Bi sëriñ Modou Moustapha di dellu ci boromam, sëñ Modou Kane toll woon na ci 40 at. Waaye lu jiitu dem ak sëñ Modou Moustapha nag, sëñ Modou Kane tàmbale woon na di wër di addis comme nii ñu ko xamee, di waxtaan ci sëriñ Touba.
Te waxtaan yi mu daan waxtaan yi bu ñu neex sax dañ ne ak njaal beenam da daan wër nii addiskat yi def di wër di addis. Moom noonu la njëkkee woon, moom la tàmbalee woon.
Ku bari woon xam-xam la itam. Waxtaane sëñ Tuubaa dun na moo ko fi njëkk a def, waaye ci ñi ko njëkk a def ci la bokk.
Moom sëriñ Modou Kane nag dox na lu baree bare, lu yaatu ci réew mi. Jaar na ci kër yi doomi borom Touba yu bari ak kër Cheikh si. Loolu sax moo tax mu xam leen bu baax a baax, xam yoonu murit bu baax a baax. Waaye nag bu daan waxtaan daana sukkandiku ci ñaari téere: Minanu Baaxil Xadiim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko bind, ak Irwaanu Dani bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko bind.
Waaw, moom nag Yàlla dimbale woon na ko ak njaal bi man mboolem waa kër sëñ Touba yi, sëñ Abdou Borom dër bi mii, ndax daana nettali xise yoo xam ne ci sëñ Abdou Borom dër bi yoo xam ne ba loolay xew moom fekke woon na ko. Waaw, mboolem kilifa yi waa kër sëñ Touba ñu mag ñi, Kenn ku ne ñu ci bari bokk jaar na ci seen barab, ndax am njaalbeenam dafa dox, dafa dox, ak njaalbeenam dafa dox. Kenn ku ne jëflante na ak yow, am ak am leen teeg yow.
Sëñ Modou Kane fasaxa bi mu amoon bokkut ak xam-xam bi nga xam ne da koo amoon ci yoonu murit. Da ngay xam ne kii li mu xam da koo dox, gëstu ko, dund ko, daj ko ci coono, Yàlla dog ko sol.
Minanul Baaxil Xadim bi nga xam ni mooy encyclopédie yoonu murit, mooy dictionnaire yoonu murit. Téere boobu sëñ Modou Kane Baye Mourtala da koo defoon ni jawartu, ni mokkalewul jawartu la ko jaw, mooy li nga xam ni moo doon cëslaayam, bokkut ak ay Irwaahu Nadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ko bind ci sëñ Touba.
Waaye jamono yooyu nga xam ne nag mi ngi wër di addis boobu, sëñ Modou Kane sant sañcagul kër, maanaam amagul njaboot. Jamono yooyu nag la ko xaritam, taalibeem Alaaji Modou Seck mu Dakar mi nga xam ne mooy turandoo baayam Tafsir Mor Fat Diané, ci la ko jëlee Touba nag indi ko Dakar ci wetam. Bi sëñ Modou Kane ñëwee Dakar, Alaaji Modou Seck jox ko néegam ci këram nga ca Nimzaat Kolobaan. Bi sëriñ Mourtala Seck doomam juddoo, mu tudde ko ko. Sëñ Modou Kane ñëwee Dakar nag, ci la daayira tàmbalee ci Sénégal, ci nekku sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo njëkk a taxawal daayira ci Sénégal. Sëriñ Modou Kane di dem kër sëñ Modou Moustapha bi ci défoncé, di leen waxtaanal ci daayira, di leen tàggat. Bi nga xamee ne nekk na Dakar ay at nag, ci la taxaw ci dem Kaolack. Mu mel ne Sëriñ Touba moo ko tànnal Saalum ngir mu xamle ko fa. Sëriñ Modou Kane it seetoon na ba xam ne Kaolack googu mën na fa nekk.
Waaw, loolu am na sabab. Moom daa wax ne ba mu nekkee Ndakaaru dafa xool ci wàllu dund ak nekkin, Kaolack moo gënoon a oyof. Nee na loola taxoon mu tànn Kaolack.
Bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na Kaolack nag ci atum 1940 1950, ci la njëkk a jël soxnaam su njëkk di soxna Mati Fall nekk këram. Soxna Mati Fall mooy ndeyu Cheikh Toog Diop. Ci kër googu la nekk di seet këru Jaleñ yi ba gis ko. Alaaji Modou Seck jëndal ko ko. Bàyyi Sëriñ Jéen bi nga xam ne taalibeem la doon nekkoon entrepreneur moo ko ko tabaxal. Ba kër ga pare nag, ci la yóbbu rakkam sëriñ Abdou Kane ak sëñ Mourtala Seck mi nga xam ne bi mu feree am soow rek la ko bàyyam jox sëñ Modou Kane. Jamono yi sëñ Modou Kane di ñëw Kaolack nag, Kaolack dëkk bu mag la woon, doon capitalu Saloum, bëri ay kàngamu lislaam, tarixa yépp nekk fa, murit, Baay Faal, Xaadar, Tijaan, ñépp nekk fa. Waaye murit yi am fa taxawaay bu mag boo xam ne daan nañu wax jamono yooyu sax Kaolack mooy capitalu mouridisme.
Nekkoon fa ci biir dëkk boo xam ne bii njaxasum diine fa nekk. Tijaani ñaseen yi ne fa, tijaani Medina yi ne fa, tijaani kaneen yi ne fa, tijaani ndemeen yi ne fa, waaye ñoom ñëpp ñu ne fa ci diine ju rafet, xam-xam bu sell. Sëñ Modou Mamoun gi am mi am fa kër, sëñ Thiénaba Seck am fa kër, dégg nga, këri diine yëpp. Sëñ Modou Mamoun sax amoon na fa kër, waaye sëñ Gaawaan amoon na fa quartier Gaawaan, quartier Gaawaan. Kaolack doonoon le mouridisme en miniature. Bamba ji rek la woon. Noonu Kaolack noonu ban tolloo ci war fasu bant, dafa mel ni sëñ Tubaa nu andi njaareem ji fa sëñ Tubaa nekkoon, ci mag ñu baax ña nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay bekkiti sëñ Tubaa, Yàlla indi leen Kaolack, ña ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir. Ak it Kaolack doon jaww joo xam ne ji dafa mën a téye waaju baax comme ni Ndar mel.
Maa ngi murid yu bari nekkoon fa nag, rawatina waa ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ne mooy borom Saloum.
Ñu xamoon fa ay ñoo xam ne ñii dañoo jeexoon takk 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 ci sëñ Touba, xamoon ko, doon dund njaarim di ay doomi ñu baax. Xamoon nga sëñ Mbacke Joosi ca Kaolack, xamoon nga sëñ Thierno Mbacke ca Kaolack, waaye xamoon nga xanaa sëñ Abdouloo ak magi sëriñ Basiiru yooyee nekkoon Touba Ndorong, ay baay sëriñ Taal, sëñ Jaaja Taal, sëñ Jaaja Jóob, sëñ Maxu Jaga Jaga, sëñ Aliou Taal, sëñ Mor Jaara Sarr, caatum sëñ Mor Jaara Sarr moom baay sëriñ Sarr, moom sax moom sunu seen kër sama kër baay taqaloo ak sunu waajur nun ñii nga xam ni ca mag ña la woon, ndax mage na dëkk bi ci saayir 10 at mu sunu baay bokkoon ca magi borom Tuubaa. Waaye ñooñee àndoon ak sëriñ Basiiru fu mu jëm jëme leen fa, gànjoo leen ni buur ak i dagam, ñu ay magi borom Tuubaa, fees dell ak saayir ak baatin, fees dell ak xam-xam. Waaye xanaa xamoon nga Ku mel ni sëñ Ale Samba Gueye, sëñ Fallou Mbacke moo wax ci làmmiñ ni sëñ Ale lu ko waay jox ma jot ci, fu ne yónni na ko fa, ak rakkam ja sëñ Omar Malick Gueye.
Booba Bamba ji capital bi mooy capitalu murid yi mooy Kaolack. Booba defaraguñu mbaar mi, waaye murid yëpp fa lañ daan daje. Buntu kër sëñ Moussa Bassirou ba sëñ Bassirou Baye Ndiogu Diop di bàyyi mu daaw Balla duwaañ ak Xaadim Diop mii ci koñu sëñ Abdou Fata. Booba baayam fu murid yi toog di waxtaan muy indi ñam wi ak kafe yi.
Moo sosoon bernde yi.
Waaw, moo sosoon bernde yi. Ak Baye Bassirou Mbuub ak Baye Massamba Ngom ci Kaolack. Foofa lañ daan toog groupe Cheikh Kane bàyyi suñ doomi sëñ Mor Kane Njoppam tudd asbil si tóor yi, booba ma nga foofa. May ànd ak Ousmane Kane ab jarbaatam di fa ñëw. Benn bi suñu toog bàyyi tomb deel bàyyi Moutala, bàyyi Mour Kane, bàyyi Mourtala, bàyyi Ahmadou Seck Egalo, sëñ Mbacke Diosi, sëñ Mbacke Fana, sëñ Mor Ndiaye Dang, sëñ Abo Madiana, Baye Modou Ndiaye, Baye Cheikh Gaye Ndiaye, Baye Modou Diouf Njalam booba jarbaatu Baye Cheikh Gaye Ndiaye. Boobu saltige bu ñaan Ndeba Ngom moom la sëriñ Coon takk doomam. Ñu ne ci bunt bi di waxtaan di ataay, booba maa ngi yor cafetière bi, baraade bi. Bu ataay ji xew booba xewul. Cafetière bi 10 kaas la ak yaar leen ko teg ñetti yoon. Bu gan ñëwee ñu samaraat, borom aajo bu ñëwee ñu tàng ci raxasitu ndox mi jox ko mu naan, bu dee wopp mu wér, bu wut aajo mu faju.
Bi kërug Jalañ gi noppee nag, ci la sëñ Modou Kane tuxu nag, tuxu ca kër ga ànd ak rakkam sëñ Abdou Kane ak doomam sëñ Mourtala Seck mu sëñ Alaaji Modou Seck. Ci la sëñ bi demee Louga nag, jël fa mbokkam soxna Oumy Guèye, muy soxnaam njëkk a nekk ci kër googa. Soxna Oumy Guèye bi mu ñëw mi ngi ànd ak doomam yu ñuy wax Koura Kane, di xale bu tuuti boo xam ne léppam sëñ Modou Kane moo ko defal. Sëriñ Modou Kane li njëkk a def mooy ubbi fab daara ca kër ga, jox ko rakkam sëñ Abdou Kane mu fay jàngale. Waaw, bokk na ci njëkk a nekk ci kër googu, kërug Jalañ gi, ay soxnaam, ay doomu jiitleem, ay xale yu ñu ko jox mu yar leen, ay turandoom ñu xam ci sëñ Mourtala Seck mi nga xam ne mooy doomu Alaaji Modou Seck, ak rakkam sëñ Daam Seck, sëriñ Cheikh Dieng, sëriñ Mor Gueye di jarbaatam. Ñooñu ñëpp ñu nga woon ci kër ga ak ñeneen ñoo xam ne limuñ leen.
Man la Bintu Mbay, doom ci sëñ Modou Kane Baye Mourtala. Ci man mii ci ñi jëkk a yaroo ci këram ci laa bokk. Soxna maam say Dieng moo doon sama waajur. Waaw, si moom moo fa nekkoon ak ku ñuy wax soxna Oumy Guèye ba ak sama yaay soxna maam say Dieng ak ku ñuy wax soxna Khoudia Diagne. Foofa maam Aysa génne, soxna Khoudia Diagne moo fa ñëw. Boobu fa ci topp soxna Basakan ñu yaay jëwri yaay Njañ Kan moo ci topp. Sëñ Modou Kan Baye Moutala nag benn doom la amoon bu góor, ñu koy wax Xaadim. Xaadim sama yaay ko yoroon, man ak moom ñoo maase woon. Waaye moom tamit Baye Modou Kane génnee àddina tëgg ci ma lu man 2 at, moom tamit la génn àddina. Maa fa yaroo woon man ak Kura Kan. Kura moo génn àddina fan yee paase, ak Ndey Luum tamit dafa génn àddina, ak waa kër Tant Khoudia muy Ndey Leena ak Marème Sarr ak Baye Mbay Sarr. Ñoom ñëpp fa lañ yaroo, ñoom ñëpp fa lañ yaroo.
Yàlla defoon na ak daaru la woon, du ma ne daaru la woon, ak daaru la woon. Ña fa jaar, ndax soxnaam yooyu kenn ku ci ne dangaa indi woon sa njaboot woof ko ca kër ga, mu xajoo ñëpp nag. Kañ soxnaam ab aawam ñu daan ko wax maa Ummi Géey Kurakan mi may wax ci njabootam la woon. Am na kuñ daan wax Faati Géey ak kuñ daan wax Caara Géey. Ak Faati Géey ñaar lañu woon, ak Caara Géey ak Kurakan moomu. Jigéen ñi am na, góor ñi am na kuñ daan wax Latir Kan. Kurakan moomu magam ca kër ga la ne woon, ak kuñ daan wax Mortala Géey. Ñoo ñëpp pap kan mu xajoo ñëpp nag. Maam say Njaay, maam say Jeng Man mii moom lañ ma féetale woon ba ma ñëwee, moo ne woon sama ndeyu daara. Moo yoroon Bintu Mbay, moom moo ko fa yoroon. Am na kuñ daan wax Ibra Mbay ak ñeneen ak ñeneen.
Thierno Gueye jël ma jox ma sëñ Modou Kane, ndax sama mag yi ma bokkal ndey ak baay sëñ Modou Kane lañ ko tudde, waaye moom ay noppam dafa neexul woon, moo tax ñu jël ko jox ma ko, ma nekk fa. Voilà, nekk nee nañu ba ma fereem soow ba bis bi delsee laa dem. Am na ñu wax loolu, moo tax daanaka ak sama ngone sama papa man ba léegi di sax xamuma ko, man sëñ Modou Kane laa xam, ndax ñëpp foog nañ ni ba ma fay ne ñëpp foog nañu mooy sama papa, foog nañ ko ba xale yëpp fa la ñu juddoo ci sama kanam, fa la ñu yaroo. Am na ci ñoo xam ne fa lañ ma fekk. Sunu benn jëwriñ daal laa fa fekk muy Mourtada, kooku moom fa laa ko fekk, mu di ma teete ba keneen fekk ma fa, ñu di teete Abdou Fall, Daam Jenn, Ibra Fall, ñoo ñëpp fa lañ ma fekk.
Waaye nan la jëmm ji meloon moom sëñ Modou Kane? Li ñëpp wax daal mooy njañ li, borom njañ la woon, borom yax la woon it. Waaw, colub murit la doon colu, ku ko gis bëgg ko ca wekk ko.
Bañ na ko ba jëmm ja boo ko xoolee rek xam ne kii taalibe la. Bopp ba dafa sëqoon, meloom yi tamit dafa digg doomu woon. Bi mu doonee mag sax wér di jàpp ko, waaye jëmm ji ku am kattan la woon.
Docteur sëñ Modou Kane, xam naa tuuti kon rek mën a la daloon maam Cheikh Ibrahima Fall dal na ko, ndax Yàlla defutoon muy ko xiiboon. Yàlla dogal na amoon na jëmm, amoon na taxawaay. Yàlla itam dimbale woon ko, ku dajeek moom doo ko laajte kii fu mu bokk, di nga xam ne ab jullit Yàllaa ngi, di nga xam ne ab murit a ngi, waaye di nga xam ne ku mën a roy maam Cheikh Ibrahima Fall ngi, ndax bopp bi da koo bàyyi woon muy njañ. Loolu ba léegi rek ñi mujj a xam sama bàyyi Sidi muy dox noona lañ nekkee woon ba moom tam ni mu fi jógee, seen bopp yi noonu lañ ko bàyyi woon. Col ga itam saa yu mosee solu di nga xam ne kii raflewul. Su dee ay xaftaan, xaftaanu jot lay doon, xaftaanu tergaal lay doon. Su see ay grand boobu itam, grand boobu rabal yooyu daan na solu yooyu ba pare teg ci ay grand boobu rabal, soo ko jël nag kaala kaala gi so ko ca teg.
Jëmm ji moom digg bi nit la woon, njooloon na, ñuul, xeesu tamit dafa ñuuloon, waaw, xeesu tamit dafa ñuuloon. Njañ li tamit daf koo yore woon, dafa njañoon bopp bi, musta tàggoo karaw, xanaa bi muy dem Màkka, waaw, bi muy dem Màkka moom watu na, waaye lu dul loolu moom njañ la yore woon, musta yore bopp noonu.
Boo ko doon xool xam ne kii murit saadiix la. Bu toogee faranglaayu ci basan gi, ñu teg ci tappi, mu jël kaala gi gàcc ko ci mbagg yi, boo ko dee sutt rek njañ la yoroon. Waaye suy wax rek da nga am bànneex ci jëmm ji, am bànneex ci kaddu gi.
Waaw, sëñ Modou Kane Baye Mourtala jëmm ju xoromu, jëmm ju tedd. Xam nga lu yàgg ci njaw di njaw, moom naturellement ni ko Yàlla binde mooy nit ku am taxawaay la, dafa njool lool ba noppi tuutul, waaye nag jëmm ju naat la yoroon, jëmm ji musta bekkoor. Nam daan solo itam dafa xeesoon, bët yi itam dafa xawoon a xànjar ba noppi yor regard bu imposant. Xam nga bu sëñ Tuubaa nekkee ci yow da ngay am hayba, da ngay boole, da ngay wegu, waaye sa jëmm du doon jëmm joo xam ne jii des lay ñeme, nekk nit ku imposant. Njañ la yoroon, ni mu daan solo mooy ni magi murid daan solo, sol forog teg ca turki dara, teg ca dara ak kaal ak sàmba sembe, sol mbaxana ak dalli marakis. Daana solo noonu. Daana sol ay grand mbubb la daan sol, di ko jiitalee turki dara wala ay xaftaan. Col ga itam daana sutaate, nga di ko gis nii, ngay gis mbubb yi mu jiital noonu mag ñi mu daan kile.
Waaye wax nañ leen léegi ne bi sëriñ bi door daata ñëw Kaolack, doxoon na dox bu yaatu Mu xam kër yu bari, xam mbokki taalibe yu bari, rawatina waa Daaru Xuddoos yi. Bi mu ñëwee Kaolack it, am na mag yu murid yoo xam ne ñoom la fa bokkoon nekkoon, bokkal liggéey bi. Bari nañu, waaye ñu tudd ci rek Sëriñ Matar Diop mi nga xam ne ñoo bokkoon Daaru Xuddoos, di taalibe Cheikh Moustapha Mbacké, Sëriñ Sidi Ndiaye ak Baye Abdou Mbuub.
Dinaa dugg tuuti rek ci ay wëllëre yi nga xam ne balaa ma koy fàtte, moo ñoom la nekkaloon Kaolack. Ñooña xam naa ci ma ci njëkk a lim rek jiital ko ci mooy sëñ Balla Mbuub mii, baayam sëñ Abdou Mbuub, moom laa ci njëkk a lim, ndax ni ma ko waxee sànq, moom dafa jëloon léppam rek. Sëñ taalube sëñ Moustapha Bassirou la woon, waaye sëñ Touba mi newoon ci sëñ Modou Kane rek moo taxoon mu dem ba mel ni rek sax mooy sëriñam fa. Sama baay man mii tamit noonu la meloon ci moom. Sëriñ Tafsir Cissé ca Ndakaaru, Alaaji Njoogu Jóob, sëriñ Fall ma Batoor, sëriñ Birahim Fall, magi taalube Alaaji Moodu Sekk ko moom ab taalube moom, Alaaji sëriñ Jenn, ñooy ay taalibeem yu mag lañu woon, nga xam ne lu ne defal nañ ko sëñ Modou Kane. Am na kuñ daan wax sëriñ Sidi Ndiaye, ci magi taalibe yi la bokkoon. Am na kuñ daan wax sëriñ Mbay Caam. Waaw, am na kuñ daan wax Mor, sëñ Mor Jéey, mu ne woon ca rajo Kaolack. Alaaji Moodu Sekk entrepreneur, moom la mayoon kurakan moomu. Xam naa bari nañu bokkiwul ak nag sëriñ Jaaja Jóob. Waaw, Baay Jaaja Jóob ak magi Kaolack yépp rek, sëñ ma Demba Njaay, ñoom ñépp benn lañu woon ak moom.
Fa daan ñëw tamit, xàmme naa ci Baye Abdou Mbuub, xàmme naa ci Baye Moustapha Thiam, xàmme naa ci sama nijaay mu, xàmme naa ci Mut Jóob ak ku ñuy wax sëñ Seex Njaay ak Baye Seex Njaay mi nekkoon fii Ndoro, moom tamit ñu mbay ak ñu fa woon ak pa Makumba, Baye Makumba Samb ca mag ñu jëkk ña. Waaw, Baye Makumba Samb ca la woon ak Baye Matar Diop ak Alaaji Moo Njaay Juuf or, ñoom ñëpp ñoom tamit ay waxookaayam la woon, ay demookaayam la woon.
Mook mag ñi ñoo fa nekkoon, ñoom Baye Serigne Ndiaye, ñoom Baye Sidi Ndiaye, ñoom Baye Dame Kassé ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Baye Saliou Diouf, ba Baye Mbaye Thiam, ñooñu lañ bokkal, Baye Cheikh Diop, ñooñu lañ bokkaloon nekk ci marché bi. Ngoon gu jot bala ñoo dem mu dàgganteeg ñoom nekk fi.
Sëñ Modou ci këram googu ku nekk daan na fa ñëw, bëri nañu fa ñaaw, ku mel ni Baye Mout Dieng dëkkoon Jagle, ku ñuy wax Ngañ Dieng ca Ndorong, ku gis sëñ Modou Seck entrepreneur. Baye Tafsir Cissé moom ngeen di wax ci Ndakaaru, yow Baye Abdou Mbuub mi sa baay mi ngay wax rek.
Ku ñuy wax Baye Abdou Mbuub ca la bokk, mi nga xam ne mooy jëwriñu Seex mu Basiir, di way juróom, moom mii doon jàmbaar lool ci yoon wi. Baye Makhtar Diop, Sëriñ Touba Cheikh Bamba moom la njëkk a jox boppam, liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba jóge fi, mu ñëw ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, bokkoon ci ñi nga xam ne jaaroon noon ci daaray tërbiye ji nga xam ne mooy daaray Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ci dégg. Maanaam sëñ Makhtar moomu nag mook Baye Mourtala ñoo bokkoon nekkoon yore woon fédération daayira Kaolack bi.
Yàlla it daan na dogal su fekk ma ne wutoon rek ak ay bokki dongoom, déedéet, daan na àndal ak ñoo xamante ne ay intellectuel lañ ci wàllu nasaraan, ñoo xamante ne jàng nañ bay jàngale. Ñu dinañ ci cité kenn ku ñuy wax suñ baay Abdou Mbuub Sidi Ndiaye ko, ndax moom ku ko xam fii ci Kaolack xam ne doo ko gis mukk fenn te gisoo ko ci wetam.
Waaw, ci njëlbeen nga nag ëttub kërug jaleñ gi la sëñ Modou Kane doon waxtaane ci Serigne Touba. Li ëpp ci ñi ko doon teewe waa marché Kaolack di ay commerçant, waaye mujj na nag mbokki taalibe yi nekk ci Kaolack gépp ak même sax dëkk yi ko wër daan nañu ñëw di fekke waxtaan wi, ba ci ay xale sax daan nañ fa ñëw di fekke waxtaan.
Këram mbooloo ñoo fa daan daje. Bàyyi sëriñ bi toog muy sëriñ Abdou Mbuub ca la bokkoon. Magi taalibe këram bu ngo ba tàkkusaan ma saa jot, taal nañ attaaya ja, lal basang ya. Kawlax bu ñu wàccaan mën naa ne ñi ci ëpp ci magi taalibe fa lañ daan daje si ak ndaw ña sax mën naa ne, ndax moom Yàlla da koo dimbalee woon, ku ko mos dootoo ko mën a muñ.
Nga xam ne bu jant bi bëgg a so, waa marché bépp ñi dañuy gàddu seeni mburu, Say mburu yi day jëkkante, ñor ñaari tabla yoo xam ni tabla ju ci nekk yii kafe lay def, yii warga la. Waaw, bu ko defee mu daal tàmbali waxtaanu Sëriñ Tuubaa, say mburu yi ñëw, xaalis bi ñëw, nit ñi di daanu. Waaw, nga xam ne ku ñuy wax sëñ Abdou Mboup kenn dawu ko fa jiitu.
Serigne Modou Kane, ñun bi ñu nekkee ndaw Kaolack di jàng, ñu ngi ko xam diggante 1975 ak 1976. Ñu dégg ne mag mu xam dara ci yoonu murit la te mën a waxtaan ci mbirum sëñ Touba. Ñu tàmbali di ko jege, di ko seeti. Moom it mu bindoo woon nit ku bëgg xale, doon nit koo xam ne ku bëggoon taalibe la, rawatina nag nga doon taalibe bu ndaw boo xam ne da ngay doog a jóg jàpp ci sëriñ bi.
Balaa tàkkusaan a jot, jigéen ñi daan nañu bale kër ga ba mu set, ëttub kër ga ba mu set wecc, lal basang yi, teg yére ataay ak yére kafe yi. Mujj na boo masaa ñëw ci kër gi day mel ne xew moo fa am ndax mbooloo mu bari.
Heure yii nii suñu ëtt boobu, ëtt ba moo ëppoon ëtt bi, yow xam nga ci dara. Ëtt ba moo ëppoon ëtt bi. Daan ci daan lal lu mat juróom benn basang. Instant booba basang yu ndaw yi amut, basang yu mag moo am. Daan nañ taaj lu mat juróom benn baraada wala 10 baraada yoo xam ne dañ ko daan taaj, attaaya lañ ko daan def. Fa lañ daan toog di waxtaan, Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ Touba nee na, ba jant bi so, ñëpp dem, ñi ñibbi seen kër, ñii toog, ñii lii. Moom tamit loolu tamit xam naa ko ci moom.
Sëñ Modou Kane këram gii di kërug taalube, bu tàkkusaan jotaan ñëpp ay wàccee marché ñëw fii ci kër gi, mu mel ni daayira. Ku ñuy wax Baye Lamine Mbow, këram a nga nee daa jiitu. Baye Lamine Mbow mooy ñëw ci kër gi, ñu taal kafe gi, taal attaaya ji, ñu teg mburu yi. Baye Modou Kane, sëñ Mourtala di wax ci sëñ Touba loo xam ne li kenn mënu ko weddi.
Waaye balaa waxtaan wee tàmbali nag, daanañu fu wàcc kaamil, jàng fayit ay xasida Sëriñ Touba.
Kër sëñ Modou Kane Baye Mourtala, tàkkusaan june dinañ fa wàcce alxuraan, jàng fay xasida, waxtaan fa ci Sëriñ Touba ak loo xamante ne soo fa jógee dina la dolli sa njulit kulli yow min.
Sëñ Modou Kane it daana dem waxtaan ci kër mbokk ay mbokki taalibeem, ku mel ne Sëriñ Maxtaar Diop ca jàkkaam jooju ci buntu kër ga daana fa waxtaan. Daanañu ko woo it ci yeneen këri kilifa ci Kaolack ak sax yeneen dëkk lu mel ne Touba, Dakar, Diourbel, Thiès, Mbour ba Fadiouth sëñ bi daana fa dem, ba Casamance sax daana dem sax bitim réew di fa def ay waxtaan ci Sëriñ Touba. Sëriñ Modou Kane ku bëri woon xam-xam la ca am fasaa, am bayre, am xorom ci waxtaan. Bu masaa tàmbalee waxtaan kenn daawul bëgg mu bàyyi, rawatina buy waxtaan ci Sëriñ Touba. Daana daane it murid yu bëree bëri. Daana jëfandikoo lu bëri nag ay baatu ikam di ko boole ci waxtaanam.
Modou Kane moo mën a nekk ci benn jataay di waxtaan ci sëñ Touba, ñépp daanoondoo. Ku sa ngëm daan dengi dengi, boo ñëwee ci jataayam, boo fa jógee da nga fees dell te fa ngay da nga fay joxe fas yéene doon murit saadiix. Ak ngëm la daan def ci nit, di ko yokk tamit. Loolu ci moom laa ko mës a gise man. Maa ngi fàttaliku benn bis ñu ñëw fa tàkkusaan, Yàlla xiir ko keroog ci waxtaan, waaye dafa waxtaan ba ku romb ci mbedd mi dootoo dem, da ngay ñëw toog. Sëñ Modou Kane nekk ci sëñ Touba di waxtaan, keroog la fa daanu. Waaye biñ tooy dee ba mu dégg ne timis, mu ne ana Sidi Ndiaye, mu ne ko jóg leen ngeen taxawal timis ji. Keroog ña fa nekkoon ñëpp dañ ko ne sëñ bi bul dagg waxtaan wi, sëñ bi bul dagg waxtaan. Sëñ Modou daal di reetaan ne waaw, waaye nag kooku ñu jur.
Waaw, moom nag am na bis yoo xam ne ay bisam la woon, mën nañoo wax ni benn ba bis bu mbooloo bokk, waaye ba daa bokk ca mbooloo ba, muy ñetti fani baraxlu. Ñetti fanu baraxlu day màggal goo xam ne bi fi sëñ Modou Moustapha jógee, waa Kaolack ñoo ko féete woon di ko màggal. Sëriñ Cheikh Mbacke di ca ñëw, ñu fonk ko lool. Bi ci dolliku mooy këram laylatul xadar da ko daan defe këram. Am na turandoom bu ne si bu ne fële si bu ne kër Ousmane, ku ñuy wax Modou Kane, bokk na ci ña ko daan jàng sax. Mu am bis boo xam ne nag ci ak mujjam la ko fentoon, tuddee woon ko bëccëgu borom Touba. Mu ngi ko daan defee passoir muntu kër soxnaam suñu daan wax soxna Fat Ndiaye Moor, fa la ko daan defee. Fonk ko lool nag, lu ne ñu de ko ci daj, mu daan ca defit waxtaan yu am solo. Loola it bis yooyu moom ay bisam la woon.
Bëccëgu borom Touba boobu Mu daan woote ci passoire de, teew nañ ci bataay yi ànd kook moom. Waaye maanaam boo bëggee na dégg lu ne lu jaaroon lu neex ci sëñ Touba, da ngay fexe ba bëccëg ba fekk la fa, ndax am na yoo xam ne ci bëccëg boobu rek la ko daan wax, nga xam ne da ko daan waajal ndax ñor gum ko ñoroon. Ci moom laa ko mus a gis, ci moom laa ko mujj a gise.
Bokk na ci màggalu Baay Faal 20 fanu koor yi mujj a waxtaan, ndax at mu jot moo ko daan waxtaan. Ba daan na bokk ci ñi koy waxtaan at mu jot bi ko sëñ Cheikh tàmbalee ak léegi.
Mbirum xam-xamit ku géeju woon la ci di yër téere yi ak di bind. Wax na, nettali na lool, lii may wax moo ko nettali, may dégg. Dafa wax ni am na bis mu yor benn téere arab di ko jàng. Nee na di jàng di jàng ba yàgg mu yegg ci benn baat boo xam ne xamu ko. Nee na nag ci ron ganu garab la ne woon booba. Nee na ni mu yore téere bi nii tëdd ci ron garab gi mel ni ba yàgg mu for bët. Nee na lu mel ni ab nen bàyyi ko ca kaw asamaan sa, lu mel ni mbuum su sew di ko yoor di yooro di yooro ba agsi ci gémmiñam dugg. Nee na ba mu duggee mu sedd guy, mu wanaasu ko nee mu yeew. Nee na mu ubbi téere ba xam baat ba, nee na ca la doxee nag lu mu xoolati xam ko.
Baye Mourtala daal di ni ba Yàlla sosu àddina, bis bu njëkk ba Yàlla sosu àddina fi sittati ayaami suma astawee, bis bu njëkk booba ba kere muy tukkal àddina, laaj leen ma wax leen ko.
Te lu mu wax lu leer lay doon, te ci xam-xam la koy teg. Dafa feesoon del lu nit di xam ci téere rek xam na ko. Ndax bari na ay ñoo xam ne ñu bari xam-xam la daan doon, ñu leen di wax ay alim wala ay ustaas wala lan, ñu ñëw fa ñu jàngi woon bitim réew ñu, waaye boo ñëwee ci jataay sëñ Modou Kane, barke borom Touba, da ngay xeeb sa bopp. Te da nga naan kii lii mu xam fu mu ko jànge. Te lii ma lay wax nag, ñu bari ñëw nañ fa, ñaan ñi xëy na dañ daan gëstu, ñu ci des dégg ko, waaye xam-xam boo mën a yor, boo ñëwee sëñ Modou Kane Baye Mourtala, li loo ko wax ci téere dana la ca tontu. Te moom léeg-léeg mu wax la loo xam ne yow doo ko xam. Moom moo tax ñun daf ñoo yéemoon, may Yàlla dëgg la amoon. Xam nag waa kër sëñ Touba yi, seex bu mu ci jàpp wala kilifa gum ci jàpp nga sant Mbàkke muy doomi sëñ Touba yi, nga ne moom fii la bokk, fii la juddoo, kër googu la xam.
Sama baay nee na mas na maa nettali ne sëñ Abdoulaye Yaxeen mas naa dégg ne sëñ Modou Kane daa mën a waxtaan ci borom Touba, mu woo ko, woolu ko Thiès. Nga xam ne ba mu fa demee def na fa juróom-ñaari fan yoo xam ne bis bu jot bu ñu xëyee teg seen cafetière café di waxtaan ci sëriñ bi, di waxtaan ci sëriñ bi, di waxtaan ci sëriñ bi ba tisbaar, ñu julli tisbaar, añ, continuer ba tàkkusaan. Mu def ko lu mat juróom-ñaari fan. Nga xam ne sëñ bi nee na, sama baay nee na ma musta wax dara dellu si waat si, ndax xam-xam bu bëri ndax xam borom Tuubaa. Musta amul lenn lu mu wax loo xam ne da ko wax dellu si waat si, dafa tàllal rek lu mat juróom-ñaari fan ko koy waxtaan ci nit. Xam nga kon xam nga nit kooku.
Sëñ Modou Kane Yàlla da ko mayoon fasaaxa, ndax xam-xam mën nga ko am sax te doo ko mën a xamle, waaye dafa boole woon am xam-xam bi ak man koo xamle. Moom loolu lu ko Yàlla mayoon la.
Léegi nag bi mu ko amee ba noppi nag mu des bi nga ko xamee ba man ko te doo ko fàtte, téye ko, nga mën koo wax nit ñi bañ dégg ko. Ginnaaw bi nga leen ko waxee ba bañ dégg ko nag, nooy def ba mu tabb seeni xol ba def ci ñoom ak ngëm. Loolu la rawee mbooleem conférencier bu ma mës a gis man ba ma juddoo ba tey, gisaatuma ko ci benn conférence. Sëñ Modou Kane moo mën a nekk ci benn jataay di waxtaan ci sëñ Touba, ñépp daanoo ndoo. Ku sa ngëm daan dengi dengi, boo ñëwee ci jataayam, boo fa jógee da nga fees dell, te fa ngay da nga fay doxe fas yéene doon murit saadiix.
Baye Mourtala mi ne Yàlla wax aaya jooju ne ki la gën a def lu bon, yow gën koo def lu baax ba mel ni day sa mbokk te di sa xarit bi gën ci xarit yi. Te Serigne Touba nee na loolu Yàlla santaane na ko, waaye kenn mënu ko lu dul gaayu muñ ya, kenn mënu ko lu dul borom cër bu rëy ci Yàlla. Baye Mourtala daana leen wax: faj'alu nasba uyunikum yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Na ngeen samp seen bëti xol ci bis ba Yàlla yi wax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Bu nu demee yawmal xiyaam, mbooloo mu nekk Yàlla dana woo seen njiit mu wax ak moom. Bu njiit la duggee, mbooloo mépp dugg, waaye bu njiit la génnee, mbooloo mépp génn. Baye Mourtala nag ne bu nu demee yawmal xiyaam, man rekk la Yàlla yi woo, waaye su waxee ma tontu ko loxo dem gémmiñ, ne benn baat képp ak lenn tontu fay jib.
Moo tax mu ne ni naa Yàlla ñii ma topp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu ci seet kenn ba xam li muy def ñaaw naam rafet na, seet ma rekk man Bamba, li ma def lu ci ñaaw nga marqué. Wa isan laa yasoo ukum raflu man rafalakum. Borom Tuubaa ne bu nu demee ci bis boobee dootu ngeen gis wenn naqar bu leen bàyyi ko ci li ngeen waa addinay def.